Nit ñi dafa am lu ñuy jàngale, li ñuy wax fay julli. Li ñuy wax fay julli, li ñuy wax julli fay faat sax, da ngay gis gars yi di ko wax. Am na ci bis boo xam ne at mu jot dañuy wax naan bis boobu noonu la taxawee. Léegi sax nit ñaa ngi commencé di ko weddi. Waaye li ñuy wax fay julli, dañuy wax ne comme nit ki waxtu julli su jotee julli woo ko, nga gis ñenn ñi sax dañuy wax ne dañuy def en gros, comme bu njëkk ba ni nga xam ne loolu lañ ko daan waxee. Nga xam ne da ngay xëy dem liggéeyi, waxtu julli yëpp doo ko julli. Soo demee ba wàcc nga ne léegi da ngay ñëw def en gros, mooy maanaam julli yi nga xam ne da nga koo ñàkk def yëpp, soo ñëwee nga fay ko. Léegi ndax loolu lu Yàlla jàngaleel boppam la ci téere bi wala déet? Li nit ki war a njëkk a xam mooy julli moom Yàlla da koo leble wut, te ku la lebalul du la fayloo, ku la lebalul du la fayloo. Yàlla leble wut julli. Loolu nag danañ ci wax mu leer, ndax ku dem ci suratu Nisaa yi, mi surat 4, dem ci aaya 103, dem ba ci mujjug aaya ba, Yàlla dafa am lum fa jàngale. Muy lan? Muy li mu wax ne inna solaata kaanat alal muminina kitaaban mawxuuta. Yàlla mooy julli dafa nekk ci way gëm yi ab dogal bu ñu waxtul. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm, julli dafa nekk ci ñoom maanaam dogal boo xam ne dañ koo waxtul, maanaam ndigal loo xam ne dañ koo waxtul, mooy dafa am waxtu. Ndigal li moo am waxtu woo xam ne waxtu woo xam ne ci lañ koy def. Te lii wane ne Yàlla leblewu ko mu ngi ci téere bi. Ci misaal, Yàlla jàngale na ci maam aay yi nga xam ne moo ko jiitu, lu commencé suratu Nisaa yi aaya 101, Yàlla wax ne wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru inna alkafirina kaanu lakum aduwan mubina. Yàlla muy wane foofu ne maanaam ki nga xam ne sax day ragal way weddi fitnaal ko, moom lu mën a xew day julli, waaye nag suy julli lan lay def? Da koy gàttal. Te loolu danañ ca ñëw ca kanam, am leneen loo xam ne sax danañ ca wax. Kooku suy julli day gàttal julli gi, waaye warut ci moom sax mu bàyyi julli ga ca boppam, donte day ragal way weddi fitnaal ko. Leneen li ci topp mu ngi ci aaya ba ca topp, muy suratu Nisaa yi aaya 102. Yàlla di wane ne même suñu nekkee ci xare, julli googu sax du tax mu wàcc leen. Bam leeni wan suñ nekkee ci xare naka la ñuy organiser woo ba mën a julli. Bam leeni wan suñu nekkee ci xare naka la ñuy organiser woo ba mën a julli. Ndax lan? Jullikat dafa nekk loo xam ne ndigal lu ñu waxtul la ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Kon lu mën a xew du leen wàcc ci situation buñ mën a nekk. Yemul foofa. Suñ demee ba tey ci suratu Baqara ci aaya 238 ak 239, muy surat 2 aaya 238 239, Yàlla bi mu waxee ne xaafizu ala salawaati wassalaati alwusta wa xuumu lillahi xaanitiin, lu mu ca teg fa in xiftum fa rijalan aw rukbaanan fa ida amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Nga xam ne nit ki sax julli doon gi mu doon dogul, doon gi mu doon dogal boo xam ne dañ koo waxtul, tax na ba sax su amee moom li muy ragal du tax julli googu wàcc ko. Dañ ne ko na ko def di tànku, na julli tànku wala mu war, na tànku wala mu war. Tànku mooy lan? Ci misaal, su ma nekkee ci oto, waxtu julli jot, ma ragal sax balaa maa yegg fa ma jëm, maanaam waxtu wi dana weesu te maa ngi taxaw ci biir oto ba, aw ma place bu ma toog, fa ma taxaw noona, taxawaay boobu tànku ca la bokk, fa ma taxaw naa fa julli. Su fekkoon ne damay dox ndax ma am lu may ragal, dox googu may dox, donte damay yoot, fekkoon sa damay yoot. Yàlla su waxee tànku, lépp loo xam ne dañ koy def ci tànk, moo xam mii taxaw, moo xam mii dox, moo xam mii waaxu, moo xam mii daw, Lépp ci tànku la bokk. Su fekkee dafa am looy ragal, Yàlla mu ne nga tànku wala nga war. Nga tànku wala nga war. Te même soo tànkoo wala nga war, waxtu julli su jotee te fekk nga am looy ragal, da nga koy def. Moo tax mu teg ci ne fa ida amintum, su ngeen nekkee ci kóolute nag, mu ne fazkurullaha kama allamakum. Su boobaa na ngeen fàttaliku Yàlla kem ni ñu leen ko xamalee woon. Nga xam ne su fekkee ne amoo pexe, dafa am looy ragal te waxtu wi jot na, Yàlla mu ne na nga tànku wala nga war. Na nga tànku wala nga war. Lu mën a xew julli gi da nga koy def. Soo demee nag ba nekk ci kóolute nag, su boobaa mu ne fazkurullaha kama allamakum. Ndax Yàlla wax na ci alquran ci yonentu Yàlla Muusa ne ko wa aqimis salaata li zikri. Nga xam ne maam julli ci boppam fàttaliku dañ koy def ngir fàttaliku Yàlla. Yàlla mu ne ko nag nga fàttaliku Yàlla kem ni nga xam ne noonu lañ leen ko xamalee woon. Te kat mu nekkoon loo xam ne xamu leen ko woon. Te soo demee ci alquran ba tey ci suratu jumua aya 9, Yàlla wax na yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumua, mu ne fasaw ila zikrillah, fasaw ila zikrillah. Foofu julli gi ci boppam Yàlla foofu moo ngi ko tuddee zikrullah. Fii mu ne léegi fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Nga xam ne kon julli ak situation boo mën a nekk, ak situation boo mën a nekk, nekkul loo xam ne dalay wàcc. Ba ci sax situation de guerre. Te ñun da ngay gis koo xam danaan ah ñun tudd tey damaa génnoon wala affaire julli wala naa kii ñu tudd damaa liggéey woon wala nangam moo tax. Yàlla lu mën a xew, julli moom dafa doon ab dogal bu mu waxtul ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Kon li ñuy wax fay julli du njàngaleem Yàlla. Li ñuy wax fay julli loolu du njàngaleem Yàlla. Amul fenn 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 fu Yàlla jàngale loolu. Te dama ciy faral di ci joxe benn misaal. Li ñuy wax salaatul fajr, loolu nag soo demee ci Alxuraan Yàlla salaatul fajr, soo ñëwee nag ci waa ahlu sunna wal jamaa dañu am ñuy wax jullik fajar, ñu ne loolu naafila la, ginnaaw gi la ñuy def li ñuy wax jullik suba. Yàlla moom li ñuy wax salaatul fajr, ku dem ci suratu kii suratu nuur aaya 58 da nga ko fekk, yaa ayyuha alladina amanu liyastazinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablughul xulma minkum walladina lam yablughul xulma minkum thalatha marratin min qabli salaatil fajri. Nga xam ne li ñuy wax salaatul fajri Yàlla moom da koo jàngale. Nga xam ne mu ngi war a am ci fajr gi, mooy waxtu wi nga xam ne ñu tudd mooy tubaab li muy wax lóbbu, mooy waxtu wi nga xam ne moo dox diggante guddi gi ak ni kii ñu tudd waaye bi jant bi di fenk. Waxtu woowu mooy waxtu fajar. Léegi nag su fekkee ne léegi nit ki ci misaal dafa waroon julli jullik fajar, mi waxtu woo xam ne fajar waxtu la, wax na waxtu bu nga xam ne waxtu bu leer la boo xam ne waxtu wi mooy waxtu fajar. Nit ki nag su waroon julli waxtu fajar, Yàlla dogal julliwul waxtu woowu ba fajar gi weesu. Léegi moom su demee ba di ko fay waxtu wam koy fay moom waxtu woowu moom lu mu tudd moom lu mën a xew du fajr di, te moom salaatul fajri lañ ko julliloo woon. Kon beneen waxtu ba nga koy fay waxtu lan lay nekk? Du doon waxtu fajr. Te Yàlla moom li mu wax dana inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm dogal bu ñu waxtul. Kon lu mën a xew julli dafa am waxtu. Waxtu woowa nag su jotee lañ war a def ci waxtu woowu lañ ko war a def. Su fekkee ne ci misaal nit ki dane man damaa biddanti wala te kat nangam nangam kon damaa war a fay, xamal ne Yàlla lebalu la julli gi ba di la ko fayloo. Julli dafa am waxtu, waxtu woowu su weesoo Yàlla fayloowu la julli. Fay julli amul benn lay ci téereb Yàlla, te kenn it mënu koo wane nag wax dëgg Yàlla moom Yàlla dogal na amul. Ndax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli moom ca waxtu wa rek la, su waxtu wa weesoo loolu moom kenn tegatu la ko. Julli moom waxtu wa rek la. Te nit ki su fekkee dafa wax ne Yàlla moo gën a màgg ca moom, kon lu mu mën a jàpp, lu mu mën a doon lu ne, su waxtu julli jotee lu mu mën a jàpp na ko bàyyi, su dee Yàllaa gën a màgg ca moom, julli ba pare dellu ca lam ne woon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la borom bi jàngaleel boppam ci loolu ñuy wax fay julli. Nga xam ne kon fay julli du njàngaleem Yàlla, ndax Yàlla julli da ko wutal waxtu, te lu mën a xew ci waxtu woowu képp lañ ko def, te moom leblewu ko. Lum leblewul nag moom wax dëgg Yàlla nit ki lum leblewul du ko fayloo, Yàlla lum leblewul fayloowu ko kenn. Kon loolu mu doon loo xam ne it wax dëgg Yàlla kenn ku ci ne mën na koo xamal boppam.